Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Cheikh Katim, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ko internet yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alqaa'il wal asri inna al insana la fi xusrin illa lasina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki site internet yi, ñu ngi leen di nuyu fu ñu mën a nekk ci àddina, ñu ci biit réew mi ak ñu ci biti réew. Ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel waa Infos Rewmi, di ci jiital seen njiit Abubakar, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen liggéey, di xaar seeni laaj. Bisimilah.
Cheikh Katim, jamono ji comme ni nga ko waxee léegi, dugg nga ci di weeru gàmmu, ñu nekk ci événement yi bari ci loolu, ñu tànn ci benn bis boo xam ne ci la ñuy màggal mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tey est-ce que mën nga ñëwaat un peu ci historique gu gàmmu gi, fan la bàyyi ko, mooy lan ak lu ko waral?
Waaw, gàmmu Abubakar, li ci nit ñi da wax bari na lool, ànd ak wuute yu bari am na ci. Waaye man Cheikh Katim damay faral di wax rek ne doyoon na rek ci gàmmu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, waa àddina bi yëpp xam ne bis bii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo woon. Moo xam jullit bi, moo xam chrétien bi, moo xam majuus bi, moo xam fu mu nit mën a nekk rek, doyoon na rek bis bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo woon, su delsee rek àddina bi yëpp dajee di ko màggal, ndax ñu wane ne bis bii la suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu woon. Yonent bi bu boobaa nag ñi leeral nag kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne moo fi dàqee lëndëm indi leer, moom mi nga xam ne moo fi jëlee tooñe indi njub, moom mi nga xam ne moo ñu indil diina bi nga xam ne mooy diina bu dut moom du diina, moom mi nga xam ne moo ñu indil tawféex ba kenn ku ne am liberté mën a jaamu Yàlla comme ni nga ko santre. Doyoon na rek ci bis bi ñu ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd, Abubakar Sadiq.
Tey màggal gàmmu, yan ngëneel moo ci nekk?
Ngëneel yi ci nekk nit lot na ci tudd ko. Bokk na ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abu Jahlin mi nga xam ne bàyyi taxloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mook baayam ñoo bokk, xam ne ab xéeféer bu bon la woon, ba Yàlla rëbb na ko ba wàcce alquran ci moom ak yu bëree bëri mu wax ko ci moom. Xalaa kulli haalin, bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, benn jaamam dafa daw dem ci moom na ko dee Aminatu am na doom bu góor. Mu kontaan ci information, fekk mu ko fekk ci kaaba gi, mu kontaan ci lool lool ba na ko yow sax goreel naa la. Abu Jahlin moomu xoloma ki siri yëpp nañ ne sag lëndi bu nekk, maanaam guddi gàmmu gu nekk, danañ ko génne safara, Yàlla dugal ko àjjana, muy bànneexoo loolu ba gàmmu dellu, ñu delluwaat ko safara. Ndem Abu Jahlin mi nga xam ne xéeféer la, moom la Yàlla defal tiraanga jooju. Kon yow mi nga xam ne jullit nga, sa guddi, say bëccëg, say yëngatu yëpp yaa ngi ko def ci yonent bi. Kon ngëneelam nit mënut koo lim, nit lot na ci wax guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doy na ci ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gum juddoo, borom bi siri mu ngi ko wax tatabaaxal bi kal xusuuru, jamono yi sax ñu ngi pogorantoo ngir juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd. Bàyyi muy ñu ngi dajee sax di baxalante xaq, di ndokkelante, ndax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo judd. Koo xamante ni ay noonu lañu woon, ñi dajee di kontaan ci loolu, kon ngëneelam kenn mënu ko lim. Ba beneen bi Yàlla wax na ci alquran: inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Man Yàlla ak samay malaaka julli naa ci yonent bi, kon yéen it na ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla digle na julli te julli hut, digle na xoor xoorut, digle na xaj xajut, digle na lu nekk. Te itam loolu lépp Yàlla digal nañu ko, waaye bi mu diglee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga gis ne daf ci jiitu moom ak malaakaam yi ba pare digal nañu ko. Kon nga gis ni guddi gàmmu oote uñ ñëw leen ñu lekk, oote uñ ñëw leen ñu dajale xaalis, oote uñ ñëw leen ñu màggal diw, waaye dañ ne nañ dajee ngir màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, te ku màggal guddi gi màggal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Yàlla mu ngi wax ci alquran suratu Ali Imran: wal takun minkum ummatan yad'una ilal xayri taxmuruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dama leen bind pour ngeen nekk benn xeet, umma boo xam ne benn ngeen di nekk, waaye ngeen xoote jëm ci lu baax.
Kon oote gi ñu oote gàmmu duur oote pour association wala oote pour leneen, waaye dañu oote ne nañ màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, pour wan ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ci diina lislaam, wan leen ne sin yonent bi moo gën mboolem yonent yi. Tey boo xoolee tey nit ñi seen ngëm faible na, manqué na, ñàkk nañ fayda ba nga xam ne bu 24 décembre ñëwee, àddina bi tout, àddina bi tout danañ xam ne juddu Iisaa ñëw na. 31 décembre kasaale ko noonu la ñu wane. Lu tax nag ñi mën a màggal te ay doomi jullit ñoo koy def? Boo xoolee dëkk bi boobu ñëwee Dakar, lamp yi dañuy bale lu nekk ñu def ko, te ma ne loolu vraiment yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko yelloo woon, moo ko mérito woon pour nit ñi wane ko ci jàkka yi, wane ko ci mbedd yi, wane ko ci anam bu nekk, ci solin ak ci waxin. Waaye nag ci ñàkk xam li ñu Yàlla may tax na loolu ñàkkal nañ ko fayda ba am na sax ñu bokk ci ñun ne gàmmu bidaa la, te amul kenn ku la mën a indi taxi ne la gàmmu bidaa la. Bu dee ci alquran la, jàngoo ko ci alquran fu Yàlla waxee ne gàmmu bidaa la. Bu dee ci hadis la, jàngoo ko ci hadis fu Yàlla waxee ne gàmmu bidaa la. Li ngay critiquer mooy baatab gàmmu, te baatab gàmmu loolu olof la. Mais nag bu fekkee ci arab bi la, mawlid, Mawlana Cheikh Ibrahim nee na wallaahu akramahu fi yawmi mawlidihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi mu juddoo rek Yàlla teral na ko mboolem xeeti teraanga yi. Bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla teralee mooy xusurul Xaysar, seen palais bu mag boobu ku nekk yaakaar naa yaa ngi koy dégg. Am na junne junne at fet bi gën a tuuti mosu koo def. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo dafa toj fukki toj toj ak ñett. Seen safara sa mi nga xam ne mosu fay, keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo dafa fay. Seen ndox mi nga xam ne géej la woon goo xamante ni mostu ngiis, keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo dafa fay. Mbooleem buur boo xam ne dafa nekkoon ci kaw suuf da def lu bon, di naan sàngara, di tëddee jigéen ñi, di tooñ, di def lépp, keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee moom kese ci àddina moo fanaan ci kaw, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suuf nga, mbooleem lali dañuy wàcc. Guddi gu toll noonu wax dëgg Yàlla ñi ne dañ koy màggal, kon jar na def lu nekk. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, kaxaba gi dafa yëngatu, ñii ñi ne kaxaba gi daf doon fecc di yëngatu naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo may laabal juddu na. Kon juddu bis boobu noonu wala juddu ki juddu ci bis boobu muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, màggal ko la cay tiyaabo nit mënut koy wax. Waaye képp koy critiquer màggal bis bi, man damaa jàpp ne dangaa xamul dëgg dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye moom rek a jaral màggal. Ndax ku nekk yaa ngi màggal sa anniversaire, waaye anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jaral màggal, Abubakar Sadiq.
Cheikh Katim, jërëjëf, wax ji rafet na, mais xëy na ni nga ko waxee nii, ndax jàpp nga ne julliti Sénégal dinañ ko defee noonu, maanaam màggal ko te Yàlla tax, màggal mawlidu nabi te jublu ci màggal ko? Ndax gis nañ ay événement yu bëree bëri fii faral di am fan yëpp, muy indi fi coow lu bëree bëree bëri. Dañuy woote sant Yàlla wala ñuy woote màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ñi egsi nga leen di wax waxi àdduna, tax ñu bëree bëri découragé. Est-ce que nekkul loolu moo ñaawal un peu, ñi jégguñu ci kàddu gi, gàmmu gi xëy na ba nit ñi ñenn ñi di ko dingat ak yooyu?
Waaw Aboubacar, loolu mën naay am, ndax li Olof Njaay di wax, fu nit di defar rek am na safaan. Xam nga Yàlla bi mu bindee àddina bi ba léegi, yonent bi mosu dëñ di nekk ci àddina bi, mais terewul mu ñu boole Iblis, mosu dëñ di ànd ak ñun guddi ak bëccëg. Lépp li ñu jéem a fexe ci lu baax mu koy jéem a yàq. Léeg-léeg nit danay oo nit ñi, au lieu que nga war leen di yóbbu ci Yàlla wala nga war leen a wax Yàlla, nga leen di wax mbiri àddina, dana découragé loo ñenn ñi ba duñ ci sawar. Waaye fi ma bëgg a waxee mooy ñiy critiquer gàmmu, dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy àndut ci gàmmu, ndax dañ ne dafay yàq développement Sénégal, ndax liñ ci financé dafay yàqu wala déedéet. Déedéet, yëkkati ñam joxe ko te Yàlla tax, loolu yàq nekku ci. Jël sa alal joxe ko te Yàlla tax, loolu yàq nekku ci. Jël sa oto sol essence wala nga jóg dëkk ba jëkk ngir seeti ab wali Yàlla, ngir dem fa màggalee fa juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu dara nekku ci. Jëlee nañ benn hadis ci Anas. Anas ci bëkk néegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, lëggeel na ko 10 at. Mu solo mu ne Omar ak Abubakar Sadiq gannaaw deexu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan jóg di siyaare yi Ummu Ayman. Ummu Ayman nàmpal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam daf daan jóg di ko seeti. Bim demee di ko seeti ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àddina, Omar ak Babacar jóg di seeti Ummu Ayman. Biñ demee ba yegg si moom, ñu toog di waxtaan moom, Ummu Ayman dafa sëgg jooy jooy mitti. Ñu ne ko waaw Ummu Ayman, ana lan ngay jooy ak lan moo la jooyloo? Kanaa xamoo la nekk fa Yàlla, maa indallaahi xayrun wa rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam.
La nekk fa Yàlla moo gën te moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu waxiinu xaddis bi la sax, waaye la nekk fa Yàlla, Yàlla amul lu gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man Cheikh Katim, man d'accord ma loolu. Yàlla amul lu gën yonent bi, bu amul lu gën yonent bi mu jox ñu ko. Yonent bi mooy li gën ci li Yàlla bind, te Yàlla lu baax li mu amoon jox na ko yonent bi. Bu dee jikko la jox na ko, bu dee taar la jox na ko, bu dee sell ak mbaax jox na ko. Waaye Omar ak Babacar ne ko kanaa xamoo la ne fa Yàlla moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne leen ne wax dëgg Yàlla jooyu ma ngir ñàkk a xam ne la ne fa Yàlla moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais li may jooy mooy waxyu bi leen wàcc ci yonent bi, xam ne actualité bu am rek Yàlla wàcc ci yonent bi, xam-xam wàcc ci moom, alquran mu àtte loolu. Mu ne waxyu boobu dagg, mu ne man loolu lay jooy. Babacar ak Omar ànd ak Umu Ayman jooy ba seen xol sedd, ñi teqale ko tisaaro. Te dañ doon jóg di ko siyaare ji. Kon jóg dem seeti ci barab màggale fi dara, loolu ayut. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis, Abu Hurayra te moo ko solo. Abu Hurayra te moom ci saxaaba yonent bi la, solo na xadis yu bëri, ay lu ëpp 2000 xadis solo na ko. Mu ne amut kenn kuy jóg dem ci barab seeti mbokkam lu dul Yàlla oona benn malaaka yónni ko ci moom, mu xoo ko ne ko diw, mu ne ko naxam, mu ne ko fan nga jëm, mu ne ko dëkk sàngam, mu ne ko loo fay uti, mu ne ko sama mbokk diw sàngam de wallu Yàlla la, dama ko bëgg te Yàlla tax ma jóg di ko seeti. Mu ne ko Yàlla rek a tax, mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla nee na moom it bëgg na la comme ni nga ko bëggee te Yàlla tax. Te xam nga ku Yàlla bëgg ku nekk am nga néeg ci àjjana. Kon léeg-léeg na nit ñi danañ ootee lu mel ni gàmmu, lu mel ni ñiy wax mbiri àddina yooyu, bu fekkee ne dafa dëppoo luy xéwénal suñ mbiri àddina wala luy éwénal suñ mbiri kaaraange, wala loo xam ne dafay dëppoo di éwénal suñ mbiri diina, loolu dara nekkut ci. Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu laaj nañ ko lan mooy gàmmu, mu ne gàmmu mooy waxtaanee diina ak lépp lu aju ci mbiri diina. Li aju ci mbiri diina nag mën nañu dajee ne gàmmu ñi ñëw toog waxtaanee tolluwaayu réew mi, jafe-jafe bi, crise bi, xeexoo bi fi nekk, loolu dara nekku ci. Mais li bon mooy ñu dajee di waxtaanee politique boo xamante ni jëmale ko réew mi kanam, yóbboo ñu suñu wàllu diina, loolu moom moo baaxul Aboubacar. Loolu moom bu baax bu ko nit critiqué am na ci droit, waaye nag li ëpp bëri mooy ñiy oote lu baax moom lu baax la, amaan na nag du ñàkk ñu nekk ci gannaaw.
Cheikh Katim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Du ñàkk dinañ daje Kaolack bu soobee Yàlla, jëlaat ay taataan sa kàddu yi. Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñi gàmmu ji muy chauffeur si, parce que gis nañ ne événement bu jot rek dafa mel nañ naan dem leen rey nit ñi, loo leen di wax?
Waaw, li am solo rek mooy Yàlla bim ñu waxee ci alquran dafa ne kuntum xayru ummati uxrajat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Lu tax ngeen nekk di xeet wi gën ci kaw suuf mooy mboolem xeet bi fu mos a jaat. Xam nañ ne yonent bi fu mos a jaat amoon na ay nitam, te 124 000 prophètes Yàlla yónni na ko, waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la si Yàlla siti ne yéen yéen a gën. Lu tax ñi gën nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën ci li Yàlla yónni ci yonent yi. Yonent bi du wax luy gaañ nit wala muy lor, du ko def, yéenewut ko, du ci dara. Kon nit ku nekk na jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk exemple am, mu nekk roytefam, comme ni ñu ko Yàlla waxee ci alquran, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Képp koo xamante ni gëm na Yàlla, gëm bis bu mujj bi, na jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk roytefam. Tegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa kanam mu mel ni image boo xam ne moom nga jàkkaloo di ko roy. Yonent bi day gis ci moom mu def luy gaañ nit wala luy lor nit. Kon yow miy sëfoor wala yow miy client, moo xam da ngaa nekk ci biir oto bi, bul sàcc, bul indi luy gaañ nit. Yonent bi biñ ko laajee jullit, dafa ne al muslim man salima al muslimoona min lisaanihi wa bi yadihi. Jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi ñëpp mucc nañ ci làmmañam bi, mucc nañ ci loxoom. Yow miy sëfoor di dawal, fa xel ne xam ne ay bakkan nga yëpp. Yow miy client, bul indi biri wala leneen ak leneen leneen, xataa sàcc yeneen yiy def tooxi duna yëpp, nañ xam ne bis bi bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo fi def ci lu baax, niñ la koy falee, niñ la koy fulalee, soo ci defee safaan ba noonu lay demee. Te loolu ñëpp nañ ko xam xalaa kulli xaalin. Kon daal Babacar, loolu bokk na ci li nga xamante ni ñi ngi koy ñaaxee nit ñi, ñi gën ci góorgóorlu bu baax ala kulli xaalin.